Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yi mu dige woon Sénégalais yi, boo jëlee lu mel ni l'inclusion sociale et l'équité territoriale, mooy fexe ba Sénégalais yépp yi sentir seen bopp ci Sénégal, mu ngi ko def 13e position. Boo jëlee la création d'emploi, mooy nu ñuy fexe ba Sénégalais yi am xëy, parce que koo amul xëy nag dafa mel ni bokkoo ci réew mi. Boobu mu ngi ko yóbbu 18e position, création d'emploi. Kon boo jëlee yooyu yóbbu leen ci gannaaw, jox leen as tuut ci budget bi, waaye nga jël lu mel ni institution yi, nga jël lu mel ni les charges non réparties, nga jël lu mel ni la dette, intérêt de la dette, waaye nga jël lu mel ni ministère des Infrastructures et des Transports, daal leen jiital, jox leen budget yu rëy rëy, ça veut dire que yow xamoo lan mooy priorité Sénégal. Te benn bu nekk nag, li tax ñu def ko fi mu ne, dinaa ci ñëwaat ak Sénégalais yi, ndax yi ma lim yi yëpp, cinq yi yëpp waruloo nekk fi mu nekk nii. Li tax ñu ne fi mooy yenn yi seeni patron yi nekk bitim réew, lu mel ni FMI, Fonds monétaire international. Wax naa keroog Assemblée nationale, nee naan FMI du suñu mbokk, du suñu xarit. FMI dafa am ay intérêt yu mu toogal, intérêt yooyu lay doxal. Te dinaa ci ñëwaat bu baax bu ma egsee ci infrastructure, ndax dinaa leen ko woon ci TER bi, dinaa leen ko woon ci autoroute yi ñuy tabaxloo ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Yooyu seen commande yu jóge ci biti ñoo leen naan fexe leen ba jël lu duun ci budget bi dugal foofu, parce que ñun loolu day dundal suñuy entreprise. Comme yi ngeen di bëgg a tabax, yéen mënu leen ko defal seen bopp, dinañ leen imposer suñuy entreprise, lebal leen xaalis, ngeen fay ñu intérêt yu dul jeex, ba pare du ñu fay impôt Sénégal, ñu am exonération. Ba pare nag léegi dañuy andi suñuy personnel ñooy ñëw liggéey foofu. Boo jëlee lu mel ni institution yi, ñëpp xam nañ ni c'est politique, lekkukaay xaalis bu ñuy séddoo ñoom ci biir politique. Nga créé ay institutions yoo xam ne amalul benn benn njëriñ Sénégal, ñooy reyante ñoom di ci rey su seen bopp suba ak ngoon. Kenn ku nekk ne man war nañ maa jox ab institution. Tey boo laajee Sénégal HCCT ak 16, lan la, lan mooy njëriñ bi Sénégal? Boo ko laajee Sénégalais, kenn mënu na ne lii amal na njëriñ Sénégal ci fànn gi wala ci fànn gi. Am na yeneen yu mel noonu, waaye ay séddoo politique la yoo xam ne nooy fexe rek ba say clientèle politique, kenn ku ne nga jox ko benn moccaat mu toog jàpp ñàmburam, te boobu jamono yoonu askan wi newu ci. Boo jëlee lu mel ni bor bi, dinañ ci waxtaan bu yàgg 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 bor bi, ndax boru Sénégal jaaduwut. Te bor bu nekkee deuxième position rek ci suñuy poste budgétaire, ça veut dire que am na problème. Waaye li tax ñuy leb ak fu bor ba di dem, loolu yëpp dinañ ci dellu si ci benn vidéo spéciale boo xam ne moom it ci fan yi di ñëw rek dinañ leen ko dégtal. Boo jëlee nag li ñuy wax les charges non réparties, mbuxum yi ñuy def yëpp foofu lañ koy jaarale, mooy fexe ba jël alal ci alalu askan wi loo xam ne duñ ko jaarale, duñ ko affecté fenn. Bu ko defee ñu ubbi ay compte de dépôt ci ay banques privées, daal fay def xaalis bu dul jeex, di wëlbatiku di jël xaalis boobu, am seeni entrepreneur ak yu mel noonu, di leen defloo ay faux marché wala di leen defloo ay faux acquiescement, mooy li amoon ci 94 milliards yi, jaare foofu di leen fay milliards yu dul jeex. Ñooñu wëlbatiku daal di def li ñuy wax rétrocommission, delloo leen seen wàll, ñuy séddoo gundaandaat ci kaw réew mi. Budget bi boo ko xoolee, looloo ci gën a fees, looloo ci gën a feeñ, looloo ci gën a firndewu. Te li gën a métti, dinaa ci dellu si bu may wax ci wàllu institution yi ak yeneen ak yeneen yu ci bëri ci ñoom amul benn contrôle boo xam ne du Cour des comptes, du IGE, du OFNAC, du keneen koo xam ne am na sañ-sañ ne alal réew mi la, war naa ko saytu. Lii mbokk yi la ñu bëgg présentation générale ci xar kanamu budget bi. Lañ ciy tiire ci conclusion mooy Sénégalais yi xam ni budget bi feeñalul lii priorité Sénégalais yi, du ci paj mi, Gaa soo jëlee ci 10 premiers postes yi, paj maa ngi si, njàng maa si, mais dinañ ci dellu siwaat, parce que boo seetee li ñu dugal ci paj mi ak ci njàng mi néew na trop boo ko doon méngale tey ak réew yi nga xam ne fulal nañu, faydal nañu seen paj ak seen njàng. La ñu dugal ci paj mi dafa réew, dafa néew trop. Ñun ñu jàpp ni nag réew mu mel ni Sénégal waroon nañu gën a mën a fulal yooya, muy njàng mi, muy paj mi. Man de, boo ma doon wax classel 10 yi nga xam ne mooy doon priorité, éducation nationale ak formation professionnelle mooy jiitu, enseignement supérieur, recherche, innovation ñëw ci, ministère de la santé tegu ci, agriculture ak équipement rural ñëw, ministère de l'eau et de l'assainissement tegu ci, ministère du développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale ñëw, ministère des énergies ñëw, élevage, production agro agricole tegu ci, ministère de l'environnement et développement durable. Te loolu dinañ ci ñëw lu yàgg yàgg yàgg, ndax Sénégal dafa am ay menaces environnementales yu rëy rëy yoo xam ne mu ngi ñuy gete te xamuñu ko. Ma tëjee ko nag ak ministère du développement industriel et de la PMI, parce que boo fexee ba nit ñi wér, nga fexe ba nit ñi jàng, am formation yu baax, nga fexe ba mbay mi dox, napp ki dox, càmm gi dox, nga fexe ba énergie bu doy am ba nit ñi, waxuma la sax énergie domestique rek mooy ci kër yi, waaye énergie industrielle ak yeneen. Boo amul ay unité industrielle yu am doole yu koy transformer, nga def valeur ajoutée, mun a exporter, jaay, am devise yu rëy, boobu bu jamono du am solo. Lii moo war a doon priorité pour le développement du Sénégal, te lii newul ci budget bi. Bu soobee Yàlla, ci vidéo yi di ñëw, bu ci nekk dinañ ñëw faram-fàcce ko, détaillé ko, gën cee waxtaan ak yéen ba ngeen mën a xam lan la gars yi di def fi mu toll nii ak naka la waroo ak li nga xam ne mooy priorité Sénégal. Ñoo ngi leen gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo ëllëg, incha Allah. Jërëjëf.